Gàtt xel.
Wallaay.
Waaw, wala munoo comprendre. Waaw, léegi loolu dafa am solo.
Surtout.
C'est-à-dire doo xeeb kenn. Mais doo jàpp doo waaye tamit doo nangu ñu xeeb la. Parce que li leen Yàlla jox rek, loolu la la jox. Domaine yu bari yu nit ak nit di dem ba koo fa tase ngeen wuutee couleur it, munuñu la.
Dëgg la.
Du ci xam-xam, du ci leneen. Donc ñun ñoo mën a dëggal suñ bopp rek, li ñu Yàlla may ñu xam ko, sant ko ci. Bu ko defee loolu bu dañul it dina wàññeeku.
Lan ngay tàggatoo?
Tàggatoo na.
Tàggatoo nga, merci, jërëjëf. Ça lan ngay dénkaane wala lan moo jaaduwul selon toi nga tàggatoo waale?
Bon, dénkaane xanaa damay wax sama mbokki takk der yi, Saa Wolof du noonu kenn. Benn takk der laa joteel pour ñu xam ko ba keneen di ma ci tàppaas, aw ma problème. Maa ngi fii. Sénégalais yëpp laay défendre. Mais man lu ma Yàlla tombale, damay jàpp ne Yàlla daf maa saafaraloo.
Évidemment.
Du ma ci génn rek di ko seetaan. Parce que fu mu mënoon a dal dama koy dénoncer, man aw ma problème. Macky Sall nekk na fi, may wax li may wax, di dénoncer li ma war a dénoncer. Singalewu ma kenn ba kenn di ma singali. Aw ma kenn problème. Te it la tax ma doon doxi démb ba tax, parce que damaa ñëw fii dénoncer ko. Parce que nit daf ma attesté, ma dem di ko jëli, même jour bi la ko def, le 25 déposé wu ko. Le 26 ma dem déposé wu ko. Fi ma ñëw di rang, ASP bi kii rang gi, sama rang ñëw, mu jàllale kenn, jàllale waat keneen, waxuma ak moom. Ma interpellé ki ñu jàllale, ne ko da nga fay fekk ay nit. ASP bi génn joxañ ma ba di ma luqi, teg ko sama lex. Ma ne ko boo ma laalaatee, geneen kilifa gu ko gën a féete kilifa ñëw, bu la joxoñee nag. Ma ne ko mais am na droit. Mu ne ma, ma ne ko bañu ma joxoñ, mais amul droit di joxoñ ba di ko dugal sama bët wala di ma laal. Mu ne ma da ngay noppi wala ma aj la. Ma ne ko amul problème, bu aj la ci kaw. Boo ma ajee, suñ demee ci kanamu yoon ñu lijjanti lu tax nga aj
Danañ la aj.
Waaw.
Fi ñuy kii ma dugg, ñu xoolal ma samay kayit ba sonn gisuñ ko. Waa ji ne ma demal bureau sàngam. Ma dem jaawale bureau yi, kooku ne ma bureau bële la, waaye waa jaa ngi ci sànce bi. Fekk bi may dugg, sànni naa sama bët, gis ki ma jàppoon ba tax ma di ko dénoncé. Ma xam ne bu ma demee ci moom te foofu dafa wéet, kenn du témoin, coow mën naa am te say wax la contre waxam. Ma génnaa ndànk, génn police bi, julli ji juma. Bi ma yeggee dama am kilifa. Parce que ñun waa kaw gi, même bu ñu ñëwee Ndakaar wala feneen, Amérique sax, bu ñu fa demoon wut ku ñu mat baay, jox ko suñu kilifteef. Ñoom imaam da Ahmed Dame Ndiaye ak kilifa yi nekk foofu.
Wallaay.
Ne ma indi attestation bi, danañ ko lijjanti. Man nag li ma naroon mooy damay demaat ëllëg lundi, mardi, mercredi, te saa yu ma demee fañ koy jëlee muy trésor, foofu trésor public fa ñuy fayee, fa laay dem. Fekk gisuma ko fa, damay dëppaat. Gaare moto bi bañ koo dawalati. Su ma toogee ba jaawaat jootut, ma déclarer perte, dem wutiwaat beneen duplicata, parce que tooñu ma. Ku ma jàpp danga may attesté. Parce que damaa yor kayit yëpp.
Rapidement.
Bañu ma ku ma teg kii, mais bu ma tooñee naa fay kaas yi, aw ma ci problème.
Dëgg la.
Lii la, aw ma ak problème beneen alkaat ba keneen di jël xeex bi di ko def sa problème. Sama bakkan bi nag Yàllaa ko moom. Bu fekkee ne dëgg mooy tax naa génn ñu faat ko. Amul problème.
D'accord, merci, am na solo.
Kenn du yow dañ lay aar, kenn du la
Oustaz, tey lan ngay dénkaane wala lan nga jàpp ni jaaduwul actuellement nga bëgg ko dénoncer?
Waaw, xam naa kontaan ci émission bi rek vraiment ak ni mu doxee, masawu Saa Wolof ci jaar-jaar yooyu léeg-léeg penc mi doxe noonu ci diggante yeeg jëflante yi.
Dëgg la.
Waaye lépp ñun la rek. Ñunu nee na maanaam fi mu ne buñ ko toppee ba ci biir it la ngeen di mujj mooy tàppante.
Waaw, waxante, waxtaan.
Nekkante ay yëf wala ngeen doxaat ba dajewaat ci mbedd.
Dëgg la de.
Kenn ku nekk am lu mu seqaat ak moroomam ci njëkk. Ni nga defee noonu itam ak mat la. Kilifa yi danañ ko lijjanti bu soobee Yàlla.
Wallaay.
Li may wax rek mooy xam naa daal ku góorgóorlu ba fal président ak daj ci effort yi nga ci daj ak li ci askan wi yëpp daj, da ngaa war a am engagement wu gunge ko ak jàppale ko. Président Bassirou Diomaye Faye moom, ñaari mbir la nit ñëpp war a am ci moom. Benn bi ci des moo yërëm ko ba noppi ñaanal ko. Ndax ku ñu xool ñun sénégalais yi niñ mel, koo xamante ne ñëw nga ne bëgg nga ñoo soppi, bëgg ngaa soppi réew mi ba réew mi bokk ci réew yay dabe, ko kooku jar naa yërëm ndax am na liggéey bu rëy. Ñaanal ko nag mooy dimbali ko ba Yàlla defal ko ci ndam.
Surtout.
Message bi nag mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, nekkoon ci TikTok bi, nekkoon ci internet bi, nekkoon ci plateau yi rik, waaye ni ñu yoraat beneen discours boo xam ne mooy discours buy tax ñun ñu changé suñu mentalité. Parce que ñun buñ soppiwut suñu mentalité yam, dara du soppeeku. Buñ continuer di mel nañ meloon, xaxarante lay doon, saagante lay doon, wax ju ñaaw lay doon. As gor dafa war a jomb jël photo nit taf ko ci ab internet.
Di yëkkati ay kàddu di ko teg ci moom yu ñaaw te xamaloo ko dara. Lu dul ne rek dañ laa manipuler wala nit a nekk sa ginnaaw wala dañ la koo sant wala nangam. Temps bi ngay defee loolu, demoon fekk fu ay oto taxaw te waruñ faa taxaw, nga def ko, wone ko, police dem fa jële leen fa. Wala foo xamante ne dafa am insécurité, nga fexe ba insécurité bi jóge fa. Wala loo xamante ne moo amal nit ñi njariñ woowu askan, nga indi ko. Loolu mooy li nga xamante ne moo ñu yóbbu ci développement. Rek waaye nañu jël voie boobu. Bu ko defee ñu ànd ñun ñëpp soppi suñ mentalité yi. Ndax inna Allaha laa yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Kon ñun ñooy soppi suñ bopp, loolu moo ñuy dimbali ci Yàlla itam man ñoo soppi. Maa ngi bég ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf Oustaz.
Nuyu sëñ Ñang bu baax.
Ñu ngi lay béggee.
Maa ngi lay béggee bu baax. Waaw, moom vraiment ci sa pertinence, ci say analyse, ci plateau yi nga xam ne ñu ngi la fay seen yëpp. Ñu ngi koy rafetlu bu baax. Bu dee sama ñaari gars yi, maa ngi ñoom ñoo bokk mbuus.
Ñoom bëgg nga ci ñun.
Bu te boo leen génne fii nañ gën a bokk.
Ñoom ñoo bokk mbuus. Moo tax daanaka nekkuma fi di bëgg ak bañ a bëgg, mais yow daal bëgg naa ci yow trop, kontaan naa ci yow trop, ca kaw ca kanam, dégg nga, ilal amam.
Jërëjëf.
Oustaz Serigne, ñu kontaan yow bu baax a baax baax aussi. Ban message ngay jàll ci li looy dénkaane wala lu jaadul nga tàggatoo waale, Serigne Niang?
Waaw, bon, dénkaane bi, dama koy jëmale ci Sénégalais yi. Nañu gam gën a am plus de retenue.
C'est important.
Te Sénégalais yi, il faut que ñu comprendre aussi que ni réew mi fi ñu ko fekk, dañ ko fekk ci ay jafe-jafe yu metti. Ñay taxaw naan leen réew mi mën nañ ko defar ci 3 fan, la ñuy wax gëmuñu ko. Réew mi yàqu-yàqu yi egg na ci niveau boo xamante ni defar ko lu jafe-jafe et ça demande beaucoup de temps. Kon nañu gën a am plus de retenue. Ña di wax naan aussi tamit rapport yi ñuy génne wala fi nga xamante ni aujourd'hui autorité yi dañ fa jublu pour jubbanti réew mi du priorité. Ku leen koy wax, jàpp leen ni mu ngi leen di nax. Dara gënul nekk priorité saytu alalu askan fa mu duggoon nga génne ko. Loolu mooy priorité bi njëkk. Ndax koom-koom boobu tey mën na participer ci li gën a mën a tax dund gi daal di wàññeeku. Tey mën na gën a participer lii tax nit ki bu soxlaa faju yi dem mën a faju ji. Donc kon tey dafa am loo xam sénégalais yi ñoo ko sant autorités yi, mooy fépp fu suñu alal dugg te waru fa woon dugg, na ngeen ñu ko génneel. Kon priorité la. Kon sénégalais yi nañu gën a def focus, xam ni autorités yii fi nekk am nañ bëgg-bëgg bi, xarañte baa ngi fi, compétence baa ngi fi, dayo gaa ngi fi, te tànk yi nga xamante ni teg nañ ko tànk yu baax la. Ñun buñ demee ba gis ni tegu nañ si yeneen tànk yu dul tànk yi ñu digalante woon ak askan wi, bu boobaa dinañ am latitude ak courage mën ni fi ngeen jëm du foofu, te loolu ngeen diggéen Sénégalais yi. En tout cas, en actes yi, c'est de bons actes yoo xamante ni c'est des actes à saluer. Merci beaucoup.
Gars yi ñu ngi naan kañ ngay jóge fee ñëw fii.
Ah mais Waaw, mais après yow après dañuy waxtaan, yow sama waay nga.
kër gële ñëw kër.
Seyna Rane aussi sa soppe.
Waaw.
Waaw, mu ngi lay bëggee ak Nafi Ndiaye ndeysaan.
Wallaay Nafi, waa.
Statut yi lañ gis rek di réagir.
Macha Allah, ñooñ samay collègue lañ, dañoo yàgg, macha Allah.
Sama waay ji nag moom sama waay la moom. Man dama ko fan rek te Yàlla tax.
Jërëjëf.
Saa sëriñ.
Non, dama koo fan nag.
Sëriñ tayel wàññi sëriñ.
Yii dama koo
yow tamit sëriñ xool li ngay def.
Yii saa sama waay la.
Bu baax.
Sëriñ defal ndànk.
Yéen moom faa ma boole laatu benn entretien spécial yéen ñaar.
Màkka.
Faa ñu jàkkaarloo ak yow.
Yow ñaar ñi jàkkaarloo jàkkaarloo te ñii.
Non, xoolal.
Ñaar ñi.
Ñun moom buñ jàkkaarloo bi ñu ñëpp bi ñuy ñëwaat.
Ñii jibee leen di ëffal.
première condition bi mooy da ngay muuru moom.
Non, jibi moo leen di ëffal.
Man mën naa sol yére olof, madame Ndiaye.
Non, da nga ko fee digge woon, yaa waxoon bu saa yu imaam yi di ñëw da ngay muur.
Mais moom wax na la lu leer nag, Al Amin. Wax na la ne la nga wutal ko ay jàllaabi.
Dëgg.
Xaaral tuuti soxna Sey.
Merci, jërëjëf Oustaz.
wutal ko ay jàllaabi, wutal ko ay kol.
Waaw.
Yéen itam diine ji dañuy encouragé.
Dëgg dëgg, waaw.
Mënoo féete woo takk micro yi rek.
Waaw.
Muuru leen.
Nii ngeen ko waroon a def ak naa waaw.
Léegi jaaykati greffage yi, ñoom pare nañ pour may xale jigéen ñi greffage.
Waaw.
Pare nañ pour may leen ay Pare nañ pour habiller leen.
Waaw, dëgg la.
Yow itam pareel nag pour habiller itam habillation diine.
Léegi kañ la
mu habillé noonu.
Man chaque jour rek benn yére pendant un an boo ko defee.
Léegi chaque jour benn yére da koy ñaan ci ci antenne bi ngay wax.
Benn yére chaque jour,
D'accord.
Non, xaaral, xaaral, xaaral.
Seynabou, li Mbacke wax daa am solo.
Waaw.
Léegi bu gaa yi indee muuraay.
Waaw, ci antenne bi fii ngay wax.
Chaque jour Maanaam pendant un an indil leen ma chaque jour benn yére, benn col, benn dàll ak parfum bu muy
Man d'accord naa. Léegi jullit yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñoom ngay waxal, mu jaral leen soxna Seynabou toog ak ñun. Am comportement boo xam ne mooy bi ñu bëgg. Nañ ñëw sponsoriser ko.
Waaw, dëgg Ay jàllaabe ak i col moom ma teg
Waaw, mais nag Seynabou Mbacke, Seynabou nekk nag muuraay da nga koy def ngir Yàlla. Seynabou ñàkk
Déedéet, yow bu ci dugalati benn.
Ñoom li dina wax rek la ñuy wax. Seynabou am na muuraay, am na yére yu muuroo.
Déedéet.
Yére yi muy cher, yi muy sol moo gën a cher muuraay.
Affaire bi dootul Seynabou. Yow mi bëgg di gis lu yiw, déedéet, yow mi bëgg di gis lu yiw.
Man daal Imam Khalifa Ababacar Ndiaye mooy sama imam, nee na ma defal loo sant.
Na la jaral.
Waaw, defal loo sant imam.
Imam Ndiaye.
Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu imam Khalifa, maa ngi lay.
Imam
Imaam Ndiaye wax loolu.
Ndiaye Jaata Ndiaye, nuyu naa la, ziar naa la. Yal na Yàlla defal la jàmm. Ay waay, bu ko wax ci plateau bi.
Xam nga ne yow damay daal di convoqué
imam teg ko ci tegal ko.
Imaam moom bureau imam yi danañ ko convoqué.
Imam Khalifa Ababacar, ñu ngi lay nuyu. Di la féliciter, di la féliciter daal, dañuy bàyyi li ci des.
Ñu bàyyi suñ baat bi.
Waaw, li si des nga wax ko après, yow nga waxal ko sa bopp, mais ñu ngi lay féliciter.
Man maa koy yéeneel.
Di la ñaanal barke.
Yàlla daa takk ñaareel.
Kii
Yàlla na nga am ñeenti
daa takk ñaareel.
Ngay félicité wala koy félicité?
Imam Khalifa laay
Imam la.
Dafa takk ñaareel.
Waaw.
Ah de, waxuma ko de, dama ni imam maa ngi lay féliciter, yàlla na la Yàlla defal jàmm yow ak njaboot gi. Yàlla may la ñeenti soxna.
Saa wolof la nit ñi di félicité Seynabou. Seynabou looy anticiper ni.
Takkum ñaareel bala ko kenn wax ci micro. Da ngay enquête ci suuf ba xam ñi ko war a yëg ñëpp yëg nañ ko ba noppi.
Waaw.
Baax na.
Non, ñi ko war a yëg yëg nañ.
Ay saa.
Non, ça moom.
Saa.
Man de foofu laay.
Mbokk internet ñu ngi tëj, ay bal rek la fiy def, ay bal rek, ay bombe rek la fi, bombe à retardement. Ñu nuyu internet yëpp bu baax a baax a baax.
Ñu làqatuñu.
Nuyu Djibi Sarr, merci beaucoup am pour la coordination. Nuyu tuuti.
Suñu baat bi duñ ko joxe doo ñu may.
Baat ñu ba beneen yoon.
Déedéet, baat bi day ñëw, baat bi day ñëw. Ma ne
naa ko, waaw, joxe naa ko. El Mosquito, nuyu naa la. Internet yi maa ngi leen di nuyu bu baax. Adama, nuyu naa la. Babacar Kenem, Modou Diouf.
Non, bii day yomb.
Nuyu.
Non, dama koy wedd.
Fatou Lala Thiam, nuyu naa la.
Say baat ak say cax bokkatu.
Yacine Codou Mbaye.
Parce que man moom bu li ngay joxe moom cadeau yi moom.
Bara Diop, Modou Diouf, yéen ñëpp internet yëpp ñu ngi leen di gërëm.
Du tee déggi dënn.
Bañ.
Bay.
Bañ.
Bañum mbay.
Bañum mbay.
Bay.
Waaw.
Du tee déggi dënn.
Du tee dégg dënn.
Ah, loolu kañ Mbàkke xam na ko.
Loolu mooy kii bi ba deet na contextualiser ko. Yow Alaaj Mbàkke bokkut ak yow.
Merci beaucoup internautes yi, Papi Gueye, El Mosquito, Matar Diagne, nuyu naa la. Yéen ñëpp ñi nga xam ne
waaw, léegi na ko Mbàkke contextualiser.
Yéen a ngi bàyyi xel.
Ah.
Fu ñuy reere seen
Suñu kër.
Maa leen di invité.
Seen émission bi amul reer.
Maa leen invité sama kër.
Kon kay nañ tàggoo ku ne lijjanti ji lu mu.
Ayca, mu ngi noonu. Jërëjëf mbokki internet yi, ñu leen di sant di leen gërëm bu baax. Ay imam, ay Dramé, ay Dramé.
Doo tekki sama léebu gi.
Non, après after.
Ah.
Ayca, mu ngi noonu. Merci beaucoup oustaz imam. Xam naa ni ma leen toppee damay jug, xaaral ma jug dem bàyyi leen.
émission
Mu ngi noonu mbokki internet yi, jërëjëf, sant nañ leen, gërëm leen internet yi bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax. Man ak imam yi, c'est toujours comme ça. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen xam-xam, ndax vraiment ñu ngi jouer rôle bu am solo ci li nga xam ne moo di plateau bi. Merci beaucoup Serigne Niang pour ta disponibilité ak xam-xam bi. Merci beaucoup Saa Wolof, moom sama futur ex jëkkër la. Maa ngi koy sant bu baax. El Mosquito, fase naa la yow it bu baax a baax. Internet yi nga xam ne da ngeen maa defoon combat, fase naa leen yéen ñëpp. Fan yi damaa bëgg a nekk célibataire, concentré wu ci màggal gi tuuti. Merci beaucoup pour la réalisation ak Ablaye ak équipe bi yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Am moo nekkoon ci coordination. Merci beaucoup Djibi, madame Ndiaye, jërë ngeen jëf. Di leen jox rendez-vous lundi incha Allah ci seen émission matinale. D'ici là ngeen concentré wu ci ay programme Sénégal 7, ndax ay entretien spécial amal nañ leen ko te dañ leen ko tegal. Allez, merci, bonne soirée.
Ñu ni nee naa, ñu ni nee naa, ñoo bokk réew mi.